Mu introduire ndax fàtte woon naa ko.
Non, bu fekkee dafa am ku nekk si ligne bi, mën nga ko jël.
Non, non, on y va, on va les prendre. Le temps que ñu bëri tuuti ci serveur bi, vas-y.
Mën nga ko jël, ah. Ok.
Désolé.
Pros dafa wax lu am solo. Mu ne madame Diallo moo laajte pourquoi góor léegi di daggasanteeg jigéen. Mu ne c'est évident parce que léegi ni mu ko waxee yaayu njëkk ya daanuñu tontu. Mais boolew si ne baayu njëkk ya responsabilité bi nga xam ne li war si kër yépp dañ ko daan motal, kooku kan ngay waxante?
Kenn mësul matal dara ba benn, je te signale.
Ma ne baayu njëkk ya, ma ne li ñu gis actuellement, ma ne defal ndànk, man wax nga ko foofu.
Ba àdduna sosoo ba léegi kenn mësul matal dara. Ñoo paa yi njëkk yaa gënoon wex fuuf. Si si foofu laay waxee nag man ñoo gënoon wex fuuf.
Li ñu gis actuellement, li ñu gis actuellement, bàyyi ceebam dafa daan mat, du wax jabar, jabar du ñoo ne ko bàyyi am ma jënd diwlin, mu ne ko uti ko ya.
Non, loolu c'est irresponsable. Man wax, je ne parle pas des irresponsables quand même.
Mais attends, looloo tax nag ma lay ne lu tax boole woo si responsabilité yi nga xam ne kilifa yu njëkk yi dañ ko amoon ba nga xam ne dàgg sante du am seen kër. Paa yooyu xar yi sax xamoon nañu heure paa bi ban heure lay wàcc.
Dañu am jabar yu gàtt làmmiñ, gàtt tànk.
Yaa may dégg? Parce que dañu daan motal lépp seen kër. Seen doom, seen doom, bàyyi ma wax, seen doom du ñëw ne ko papa dama soxla fourniture, mu ne ko uti ko.
Du woon mat de, du woon mat de. Non, loolu day kooku day pap.
Mais moo fi bari actuellement. Kon boog moo tax kii laaj la lu tax dàggasante boobu daan am, c'est la réalité.
Parle pas de ça.
Mais mu am ñoo xam ne actuellement nii ñu ngi motal seen kër te faveur bi nga xam ne lañ leen di jox pour ñu doon kilifa dañ ko am. Mu am ñoo xam ne ni ñuy communiquer ak seen doom, respect bi ñu jox, cër bi ñu jox seen doom, di am écoute seen doom, di am communication seen famille, moo tax seen kër stable. Parce que du rek da ngay ñëw pour won waa kër gi ne que c'est moi le roi, c'est moi le chef, li ma fi bëgg moo fi am, lu ma fi bëggul fi am. D'accord, mais ak ban communication nga koy amee ak sa waa kër?
D'accord.
Communication boobu bu fekkee am nga ko ak say waa kër, coow du fa am. Da ngay dem même ba ci plateau yi, da ngay dem ci plateau télévision yi, nga gis ay plateau yoo xam ne da ngay gis dafa am manque de respect, mais mu dépendre ci ki nga xam ne moom mooy animer émission bi, mu dépendre ci ki nga xam ne foo dem moom ngeen doon wax sànq, am na koo xam ne mooy diriger. C'est pas pour la jeter des fleurs, mais dal bi mu am, man peut-être awma ko, keneen ak keneen peut-être amuñu ko. Ak yeneen plateau da ngay gis sax loolu dafa dem ba ci société bi nga xam ne que am na loo xam ne ça se dégage, dañuy ne respect la, mais respect boobu fan la jógee? Mu am ay kilifa yoo xam ne dañu liggéey seen kër, dimbali seeni ay doomi jigéen, fatt seen ay jëkkër, seen jëkkër yooyu ñoo yàq kër gi léegi. Seen jëkkër yooyu, paa bi génn na àdduna, fatoon na leen, ñu toll ba waxtu jamono joo xam ne bëgg nañu mirage, ñoom ñuy dugal ci xelu xale yu jigéen ñi ne fii boo leen fi jógee foo leen jëm, amuñu fu ñu jëm. Am famille bi ñoo xam ne dañu bëgg ñu mirage kër gi pour ku nekk séddoo, am ñoo xam ne ñi ci kër gi ñoo fa nekk ne leen duñ fi jóg.
Ba bëgg a jaay. Ñu dëkk de.
Moom lu si yoonu miiraas su kër ba papa jàmm
Voilà, parce que seen jabar yi ñoo leen di ne, ñoom ñooy wax seen jabar yi fii bu fekkee jaay ngeen kër gi, parce que ce sont des hommes yoo xam ne ils sont pas irresponsables, parce
Irresponsable.
mooy situation des responsabilités.
que dañ leen fat.
Yow kilifa ku jigéen ki nga, mais yow miraasu kër baay jàmm lu sa yoon.
Waaw, mais dañ leen xam nga bu ñu la fatee ci kër ak fi bëri. Beaucoup de jeunes sont en train de souffrir.
Allahu akbar.
Dagg nañu cordon beeg seen famille ba nga xam ne ñu ne dootuñu tuddatanteeg ay seen sœurs yooyu, parce que ça fait 20 ans, 22 ans seen papa génn àdduna, kenn mënu ko miraas pour ñooñu.
Mais ku dee dañ la war a miraas.
22 ans, 22 ans, et j'en connais.
Bu ko dee doon laa war a miraas.
Dañ la war a miraas, mais bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañu toog ak seeni jëkkër ci biir kër gi ne kër gi ñun duñ fi jóg, kenn du ko miraas, ngeen di yaataa yumbe, góor yooyu jàppale leen ci loolu, des hommes irresponsables.
Waaw, di yaataayu
Moo tax ma ne des fois y a problème ci société bii, te boo yooyu ñu ngi fi ñu bëri di koy jooy te xamuñu naka la ñuy fajee problème boobu. Cordon boobu daggul entre sœur ak frère, loolu dagg na parce que ñooñu dootuñu mën a bëggante.
enquête
Mais loolu du ci ko ci kër gi, du ci ko ci kër gi, ci jabar ji la.
ci ku góor.
Ci jabar ja
Non, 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 ku góor ki moo koy influencer,
yow kon comprendre li may wax.
Comprendre naa bu baax li ngay wax benn.
Ku góor ki indi fa jabaram, sœur yi xeex ko ba mu waaw.
Ki bañ ñu miraas sa papa, yow yaay njëkk rek irresponsable, yow waxtu bala à part bala nga attaque sa jëkkër.
Ah mais bu fekkee sa jëkkër nag moo ci sësu
am na
Waaw, mais
nga bañ yow,
influence
waaw, non, nga bañ yow.
yow déggaloo ñeneen ñi,
Yow mi ñu war a miraas sa papa, yow yaay xar sa tànk tubéy dañ ko war a miraas. Kon yow yaa gën a irresponsable sa jëkkër.
mais déggoo li ma la ñoom ñaar ñëpp irresponsable.
au détriment de ton mari tamit.
Ban détriment? Au détriment de ton père, way moom mi
Si non non non
Ah mais
ñu war a miraas.
non non pros loolu daf fi bari, xam naa li ma la wax.
Ah waaye tamit benn.
Am na ñoo xam ne buñ leen ne woon car ñu ñëw toog ci plateau bi nañ la gën a expliquer nu mu demee.
Non.
Te loolu fil boobu dagg na au niveau des familles, parce que pros entre diggante jëkkër ak jabar,
c'est Complexe.
Yooyu
Comme li fa am si seen ñoom ñaan seen biir, jigéen dina dem ba defi loo xam ne jëkkër jaay tax mu koy def.
Comme jëkkër dina def loo xam ne jabar tax mu koy def.
Waaw, jëkkër jooju nag si lay responsable ne ko nañ fi toog.
Waaw, pourquoi yow mi war a miraas sa papa loo fay def?
Xamalu ko nekk fii sa kër baay la, yéen a ko moom, yaa seen famille.
Arrêtez ce système comparatif
Nga xam ne yow sa kër baay la yow.
Moom mu toog fa, mais moom du ko xam, pros.
là, on n'aura jamais de solution.
Lu tax du ko xam?
Mais attends, pros, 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 li ma lay, waaw,
Ku sa papa dee ñu war ko miraas, nga bokk ak say rakk ak say tante ak say mag ak say rakk ak yooyu noonu, sa jëkkër war na laa influencer ba ne la kenn du fi miraas paa bi.
Mais
Et c'est la responsabilité du
moom laa lay wax,
soit
mari.
c'est la responsabilité, yaa fi taxaw diglu jëkkëram
constant, Prospère. Yaa fi taxaw ne jabar day toppal ndigalu jëkkëram. Soit constant.
Digal ci lu neex Yàlla.
si lu neex Yàlla.
Waaw, donc dee ci taxaw di ko wax,
Ci lu neex Yàlla. Ma ci
Donc wax
dee ko préciser, dee ko préciser
lu neex Yàlla laa wax.
ma ne la dee ko
kon.
Ci lu non
préciser
Dee ko préciser.
loolu laa mës a wax.
Non, dee ko préciser,
parce que y a beaucoup, ma
Ci lu neex Yàlla.
dee ko préciser, dee ko
ne pros, y a beaucoup de
Ci lu
préciser,
gens qui
neex Yàlla.
dee ko préciser.
sont en train de souffrir ça, j'en passe.
Loolu la Yàlla, ci lu neex Yàlla.
Ah,
Léegi on écoute, on écoute,
Loolu waaw, d'accord,
Attention,
on le laisse terminer.
loolu bari na fi, pros.
miraas waxi Yàlla la.
Dafa ndànk, xam nga yow yaa toog
Waaw, Prosper, Dieye,
Quand
fii ne
calme-toi, ñu bàyyi ko
même, waaw.
yow yaa toog fii benn journée,
mu yeggale rek.
Oui.
yal nañu dimbali si góor boo xam ne dafay xaw ma sëyi wala dafay dépendre si jabaram.
Waaw.
Yal nañ ci Yàlla dimbali, yaa ko wax.
Dama ne Yàlla na ma bàyyil ma répété li ma waxoon.
musal, waaw, musal.
Dama ne Yàlla na Yàlla, góor ñëpp laay ñaanal.
Waaw, waaw,
Yàlla na leen Yàlla musal ci góor ku sa bu sa jabar yor.
waaw kay, kooku nag jabaram a ko yor.
Voilà, ko léegi où est la responsabilité de la femme? Moom mi war a miraas papa moom.
Mais attends, jabaram moo ko yor parce que le gars il n'a rien, mu ne du jóge si kër gi, pros, ngir Yàlla, il faut comprendre quand même.
Waaw, mais bu ñu miraasee mu jël li mu am ak jabaram dem.
Nee nañu du ñu miraas parce que waa ji jëkkër yi ñaar lañu, jëkkër yaa ngi fa toog ne fii doo leen fi jóg.
Ah,
Ah, ça veut dire quoi ça?
Jàpp si xale yu jigéen ñi ànd ak ñoom, ànd ak seen jëkkër au détriment
Non, waaw, xale yi jigéen ànd ak ñoom ñu war a miraas sa papa yow.
De la famille.
des autres sœurs de la famille, parce que ñoom si
Ñu war a miraas sa papa.
Non, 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 le
kër yi lañ bokk.
Non, je suis pas d'accord.
problème c'est pas miraas ou ne pas miraas, c'est jaay wala ñàkk a jaay.
Non, je ne suis pas d'accord.
Jaay, jaay wala ñàkk jaay, ñoom nag nee nañ jaay ñu.
C'est ça le problème.
Ki ñu miraas sa papa
Yaa ngi dégg,
Dañ
daal, lu ma ko
muy dañ
fay dëkk rek.
jaral rek dina ma ko jaral.
fa dëkk parce que loolu mooy góor yu irresponsable, loolu waruñu ko def. L'autre fait mooy Sophie dafa wax lu am solo importance, kii wax ko, société bi mooy poussé ñenn ñi ñi ngiy def loo xam ne bëgguñu ko def entre couple. Boo dëkkee sa kër, yow jigéen nga, nga ñëw sëy si sa kër jëkkër boo xam ne ay parents dañ fa nekk, tu es bloqué.
Pourquoi?
Lu tax ma ne tu es bloqué? Am na loo xam ne góor ak jabar mun nañ ko seeq. Man mun naa toog sama kër, sama jabar liggéey ba sonn, ñëw dugg si ne ma benn, ma ne ko ah, mu ne ma donne-moi de l'eau fraîche. Sama papa toog, sama yaay toog, samay frère toog, ñëpp toog. Ma jóg, ma jóg dem indil ko ndox bu sedd.
Dootoo ko defati. Bu la kii juróon.
Déglu ma, ma jóg dem indil ko ndox bu sedd, ne ko madame am naanal.
Maanaam mu yónni la, sa soxna yónni la.
Waaw,
Waaw.
Demande de service.
te loolu l'islam terew ko.
Góor gu baax rek la ñuy yónni mu dem.
Non, defal naa loolu li mu wax dafa am. Ñun aada la ñu téye foo xam ne
Wallaay ndeysaan.
Yow nga doxal sa soxna yónnent ak sa soxna doxal la yónnent bu la gënal.
ñaar yëpp a baax. May ma ma yeggali, bul ma
Yow
Man
bàyyi, may ma yegg.
mi wattu alxuraan.
ma doxal suma soxna yonentu moo ma gënal man.
Wuy ma Sophie, loolu comme ni nga ko waxee, xaaral ma yeggali rek.
Ndax yonentu mu ne xara yonentu ok.
Boo ko defoon si kër boo xam ne këru famille la, sarak yu jigéen ñi ñu ngi lay xoolee da nga ñàkk fayda, sarak yu góor yi ñu ngi lay móolu. Mais loolu lan moo si ne? Moo tax ma ne société bi mooy dicter des fois cordon bi pour mu dagg entre ñaar ñoo xam ne dañu nekk di sëy. Kooku je ne vois benn mal bu si nekk pour góor defal ko jigéen. Kii li muy laajte
Man day digaluma leen ko nouvelle génération bi fi nekk. Jigéen ñi. Néew ma leen bu leen def dara, néew ma leen ànd leen ak man. Mais nee nan ma yow waxal rek. Sunu jëfee baax na, sunu jëfewut sa yoon nekku ci. Waaye maa ngi leen di ñaan ñi nga xam ne déggal nan ma te ànd ak man.
dañu bàyyi ñu expliquer kii jël auditeur yi
Bu ci kenn fexe ba sa borom kër di la doxal ab yónnent.
pour la
Papa ndox, papa ndox rek.
Bu ci kenn
Sunnal la, sunnal la, papa, sunnal la.
bu ci kenn fexe ba yilif sa borom kër.
lu mooy yilif?
Non, pas yilif quand même, pas yilif, pas yilif.
Kenn waxu
Li ma leen di wax mooy képp ku mu ci doon
mais kenn waxu fi yilif ngir Yàlla.
Yow comme si dox ngay xamee, yow foo dox ba gis loolu?
nga nekk ci sa ittey borom kër moo gën sa borom kër nekk say itte.
Wax ñu yilif de.
Safia,
Mais
Ma ne
Waaw,
papa, mais papa,
fu mu dox ba gis
bu
mais papa, waa
loolu?
leen ko kenn doxal de.
xaaral, papa, papa, quand
Laa léegi picc mu lakk ndog nag day bëgg morom.
papa dama lay laaj.
Ñi nga gis ñuy dal sama kaw ñëpp ñu ngi koy def seeni borom kër de. Xam ngeen li ma leen wax, dofu leen.
Papa, papa,
Ay wax laa leen wax.
d'accord,
Ñu ngi koy def góor ba pare moo tax ñu bëgg koo rafetal.
papa,
dëgg d'accord,
papa, papa,
Waaw.
kër day am waxal Safia
soo toogee ak sa borom kër ngeen toog yéen ñaar moom waa non papa nànk rek.
Muy ku mu mën a doon, muy ku mu mën a doon.
Ku ne ñu tu veux de l'eau, madame, ñu ne la s'il vous plaît.
Ni ngay ragalee muy rawatina doomu soxna. Naam si, naam Mbàkke, naam sant wu mu mën a doon, naam ñas. Wallaay xam ngeen ne jigéen amul fitu di leen doxloo ab yónnent.
Non, non, papa, xam nga yónnent peut-être fa nga ko yóbbu ak
pour la mais lan la nekk si loolu?
Yéen laay waxal de, waxuma ak Sofia de.
nekk ba bokkul. Non, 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 tu peux demander
D'accord, bàyyi ma yeggali.
Waaw, ñoom li ñuy défendre dofu leen, nit ngeen.
service, ça n'a
Waaw, non, defal ndànk. Xam
Waaw.
Nit ngeen.
Xam nga lii laay waxati quoi. Man je crois que man defal naan xaaral.
Man de dem naa ci kër naam si naam Mbàkke ñu yor seeni soxna yor bu neex boo xam ne
Nga de déglu, waaw, nga ne dem nga ci kër ñu ne naam
Ma ne
naam si na toog naa kër naam Mbàkke mu xelli kafe jox soxnaam, xelli kafe jox ay nit.
Mbàkke. Déglu déglu, waaw waaw waaw.
Toog naa ci kër naam Mbàkke, soxnaam ni ko,
Ñi ñooy naa féq. Man waxuma loolu.
waa lan nga wax?
soxnaam ni ko, soxnaam ni ko
Li may wax xam nañ ko, xam ngeen ko.
Mais bàyyi ñu wax.
Mbàkke ndax booy wàcc mën
Waaw, moom
Laisse-nous
nga ma
amul fitu egg ci
continuer.
indil nangam mu defalal ko.
li may wax. Li may wax xam ngeen ko.
Maam fitu lu ko raw.
Man ab yónnent waxal.
Yow danga maa ëpp kii ci kër
Waaw loolu, waaw waaw,
Papa, mais papa, déglu.
Serigne Touba, waa kër sëñ Sidi Hadji Malick Fall, ñoo bokk Sénégal.
déedéet. Du ma fa dara, du ma fa dara. Man du ma fa dara, ab taalibe la. Waaye dama ne lii may wax xam ngeen ne waroon na ak moom li
Papa, ñoo bokk Sénégal.
Papa,
muy wax.
Xam nga
Ah, yaa ne
papa,
Yéen xam ngeen li may wax.
ku sañ a yónni.
voilà.
Yéen xam ngeen li may wax.
Oui ma rapidement.
papa,
Li ma wax dafa leer.
Waaw, ba xeli café jox sa soxna.
bàyyi loolu sax dafa sori. Sa waajur bu
Waaw,
Lan moo ci def?
góor sax yenn saa yi defee nga
ak demal ko yóbbante,
Lan
papa booy ñëw naa leen ma lii il le fait.
maa ko fekkee gis ko.
Franchement xaaral ma yegg may leen ma wax.
Ñëw ak sa chauffeur ndax mën nga ma indil nangam mu
Sophie,
Waa léegi
indi ko.
Sophie, voilà la
waxatuma ak yéen, léegi wax leen.
Nañ génn ci diggante
oui ma
Waa léegi
waaye dencante kat yi.
oui ma
waxatuma ak yéen, léegi wax leen.
On se calme, on se calme un peu.
oui ma
Waaw,
Nañu
oui ma
man calme ma, waxatuma ak
déglu benn.
voilà la réalité de ce pays.
yéen. Waa léegi waxatuma ak yéen. Bu leen ma dugal ci loolu, waxatuma ak yéen.
Réalité pays bi mooy lii. Mooy xamal la lañ bañ.
Sunna la, continuel,
Su xamal la lañ
Waxuma ak yéen.
kenn mënu ci dara, sunna la, continue.
xamal la lañ bañ. Xamal la lañ bañ.
Waaw, bu leen wax ak man.
Gis ñaar ñoo xam ne dañu xàppi.
Waaw, bëgguñu ko kuy noos.
Bu Sénégal dafa mel ni bëgguñu gis lool quoi.
Non.
Te boo ko waxee man leer na ma actuellement.
Dégg ngeen ñu ne
Wuy ma xoolal, xam nga bu ñuy wax rek nañu wax loo xam ne nañu wax loo xam ne rek.
Xol baa ngi dagg, eggalil. Xol baa ngi dagg,
nee nanu damaa iñaan, nee nanu damaa iñaan ndax kii nee na bëgguma xaw ma kuy kii kiw américain yi xàppi xaw ma, kii nee na bëgguma kuy noos.
xol baa ngi laaj.
Maa wax li
Vivre leen, dund leen lu neex,
Waaw, loolu nag te moom moo ko sëb yaa mu ne damaa soxor ndax bëgguma ku noos.
Waa père, père,
Waaw,
bàyyi ñu dund
père.
non
seen life tranquille.
Xaaral ma
non non, bul ma
Cheikh, xaaral kii
yeggale waaye.
père, man doo sama
yeggale ba pare.
dund
sëriñ de.
Cheikh,
leen seen life,
Doo sama sëriñ.
Non, non, non.
enjoy.
Man sëñ moo doy sama sëriñ, man munoo maa waar.
Non, non, waaruma la. Non, dañuy waxtaan.
Waaw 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 waaw, bu leen ma waar,
Xaaral
Père,
Bu ma reyul rek.
bàyyi leen ma.
xaaral ma yeggale. May leen
père, non, même
Cheikh, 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 s'il
bi ñu ngi may dag quoi,
Waa léegi bàyyi leen
te
parce que man
ma.
plaît.
Et happiness yow, ah,
Dañ ko bàyyi mu yeggale, ma dem jël téléspectateurs yi.
xam nga voilà le problème du
happiness.
Waaye ubbi téléphone yi waay yow.
Sénégal.
Téléphone yi da ngay xaar ba Benoît pare ma jël ko.
Xaar ma yeggali rapidement. Voilà le problème du Sénégal.
Da ngay gaaw nag mu ubbi téléphone yi.
Voilà, gaaw ma defal naan
Waaw waaw, non.
Wuy wàllu.
compréhension.
Soxoree ni yow doy waar.
Compréhension fu mu am dafa compréhension fu mu am dafa baax. Doom, comme ni Safia wax, da ngay toog sa kër jël sa téléphone, papa booy ñëw indaaleel ma lii.
Ouais.
Bokkul de.
Non, defal ndànk.
Lu tax yow chaque jour man la papa jox ma sama sac bee nga andi
Defal. Jox ma sama sa lan moo si nekk?
Wallaay mu def ko, wallaay
Bokkul de.
Lan moo si nekk?
booy ñëw jëndaaleel ma lii mu
aka nopp ci
Non, defal
jëndal ko.
njabootam bu toogee fii di alxati.
ndànk. Oui
Waxuma loolu de.
Yaa doy waar yow.
ma, lan moo si nekk?
Waxuma loolu de.
Parce que y a des exemples, oui ma, y a des exemples yoo xam ne, y a des exemples yoo xam ne si àdduna ku ko dégg xam, oui ma, y a des exemples yoo xam ne ku ko dégg si àdduna da ngay xam ne kii li mu wax day jëmale réew kanam.
Ñi ñooy naa féq.
Quand Pros dit kan la mënul def dara si àdduna te taxawul ak papam.
Waaw waaw, wax nga dëgg.
Ma ne xam nga lu tax?
Waaw.
Papam moo woon Pros le bon exemple.
Le bon exemple. C'est ça.
Te loolu dafa am solo si àdduna.
Ouais.
Cordon balaa muy dagg moo tax ma ne la dialogue entre papa, dialogue entre yaay, dialogue entre famille dafa baax ñuy waxtaan. Keroog tamit Serigne kii nu mu tudd?
Cheikh.
Cheikh wax lu am solo. Mais boo ko.